Waaw, comme niñ leen ko waxee ci vidéo bi sànq rek, jot nañ waxtaan ak ñenn ci supporters yi nga xam ni Bombardier lañ faral ak ñenn ñi nga xam ni Ama Baldé lañ faral. Waaye tamit am na amateur yoo xam ne tamit jël nañ leen ci ñu wax seen xalaat diggante combat Ama Baldé ak Bombardier, ndax jaadu na bu taxawee, kan la ñu faral ak kan mooy daan. Ñu dem xooli leen ak Toldo du yomb.
Salaamaaleykum Toldo, salaamaaleykum axlu làmb, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di wax ne Bombardier Ama Baldé, yàlla na Yàlla def mu sotteeg jàmm. Waaye man fi ma doon far barkaati démb ak démb fa laay far tey, muy sama champion Bombardier, di ko ñaanal Yàlla na am ndam bu sedd guy, di wax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Toldo, maa ngi lay siyaare, di siyaare sa invité bi Bombardier. Waaw, man la Max, man la Max bu Pikine. Waaw, man subateeru Ama Baldé la. Waaw, di wax Bombardier ni ko suñ combat bis bu taxawee dina xam ne lépp dëgg la. Ah wow, xale bi yaramam day xesan, barke Yàlla, yaram bi day xesan. Instant bii nii moom nan ñaan Yàlla combat bi taxaw rek. Waaw, bu taxawee incha Allahu rabbi ñu yóbbu ko ci saako yi. Waaw, ñun Bombardier ñun dañoo xam garabam quoi, ñun waa Pikine dañoo xam garabam. Waaw, ca dañoo xam fi ñu koy jaar, ca xale bi yaramam day xesan. Waaw, en tout cas daal vraiment bàyyil ba nu àgg ca rek. Bombardier daal ñoo ngi koy ñaanal wér rek, di ñaanal Ama Baldé wér ba combat bi taxaw incha Allah.
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu amateur lamb yëpp. Toldo di la nuyu, di nuyu suñu mag Bombardier, te di ko ñaanal fi mu teg tànkam baax na lool, nekk mag ju baax ci ñun. Di ko ñaanal Yàlla mi dara tawul ci diggante combat mook Ama Baldé bi ñuy coow, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ama Baldé nag sañ-sañ bi ñuy wax ci moom, bis bu ko Yàlla jiyee ba mu jël Bombardier, dina xam ne am mënul sañ-sañ te amul sañ-sañ. Ñun Bombardier lañ wax, moom lañ wax tey, moom lañ wax suba. Bombardier moo fi ne, ne ko mu ànd ak dal rek te def ndànk. Boom lañ wax barakala bantaan ak mu leen di nuyu.
Toldo to maa leen nuyu, di la jox sa wàcc, waaye di nuyu sa invité boobu di Bombardier. Xam nga man nag sama wax du su bëri quoi, ay fans Ama lañ, tu vois. B52 jëlal booy bi mu daan la jël boobu musta daanu sa carrière bi nga daree bëri ba léegi. Boo jëlee booy bi, booy bi dina la daan ba ñibbi gaalem, ba yow nga ñibbi Mbuur, nga soog xam ni daanu nga. Ñun loolu la nga xam ni wax waa jëlal avance bi rek bëri booy bi, jëlal avance bi bëri booy bi, loolu mooy wax ci.
Mbaye Toldo, ñu ngi lay ziar bu wér, tooga bu baax, lépp jàmm. Woy, sa invitation bi am na solo de, di féliciter suñ mag xam nga ci victoire bi mu jóge quoi. Di wax Ama Baldé, làmb boolewul ak Bombardier, du palmarès du dara. Mën na nekk nag cote moo leen boole quoi, mais bis boo dajeeg bomb di nga xam ne lépp dëgg la. Naqar bi ñu metti Pikine yëpp ci yow lañ koy fayee ko. Bombardier du sa moroom nag Ama, nañ waxante dëgg rek.
Lui, c'est un Guinéen.
Moi, je suis guinéen, je suis aquí comme Bamba, c'est un amigo perfecto.
Ah, Claro.
Et ha hablado mucho de Bombardier.
Te lo juro.
Moi, déjà, personnellement, je l'ai vu à la télévision, j'ai vu beaucoup de ses combats.
Ah.
Bon, on
Avec Toldo, tout est possible. Toldo, lu leer laay tegal ci table bi. Combat boobu bu taxawee nga gis buy de. Ama Baldé dina wàcce Bombardier de. Jël bu rëy la koy daan. Ci tànk yi la jëm de. Na mu def Moustapha Tine bool bool bi nga bool booy bi da ko daan mu jóg ne yàqu na. Mais Bombardier moom bu ñu ko daanee moom bu jógee moom sama kër tas na lay wax. Te lu leer la lay tegal nii, booy bi day dugg ci kawam, ci tànk bi la jëm, te Yàlla na combat bi taxaw. Bu taxawee Ama daan ko jël bu rëy. Yow kooku Falaye Baldé bàyyam yow, lu leer la lay wax nii.
Mbaye Toldo, maa ngi lay siyaar baax di la màggal, naka mu lépp jàmm. Waaw, combat Ama Baldé Bombardier moom gars yi amateur yi ñu ngi koy xaar quoi, surtout waa diaspora bi nag ñoo ko gën a soxla quoi. Combat boobu moom dafa nekk combat ñaari xeexkat, ñaari bërekat quoi. Waaye Yàlla na Yàlla def mu àgg ak jàmm ak salaam rek mu taxaw quoi. Mais amateur yi bëgg nañ ko trop trop trop, surtout waa diaspora bi nag, ndax dafa nekk combat boo xam ne ni ñaari bërekat leen, nekk ñaari xeexkat quoi. Bombardier attaquant la, Ama attaquant la. Combat boobu moom bu ne pire de gars yi, arbitre bu yeexee moom, ah bu yeexee sax kuy fekk ko ci kawam quoi, yaakaar naa kuy dal ko moom arbitre bi. Waaw, na teel a suuf la rek, combat bi moom du yàgg quoi. Jaajëfate.
Salaamaaleykum Toldo, maa ngi lay ziar, di ziar sa invité yi. Vraiment di kontaan ci yow, initiative yi ngay jël am na solo trop. Yow moom vraiment da ngay yokk làmb quoi. Vraiment maa ngi lay féliciter quoi. Donc xam nga Toldo, maa ngi nuyu sa invité Bombardier. Xam nga nag tey combat bi nit ñi soxla fi mu ne nii mooy Bombardier Ama Baldé. Toldo, xam nga lu tax combat boobu sénégalais yi bëgg ko? Li tax sénégalais yi bëgg ko mooy Tapha Tine dañ ko jox Bombardier. Combat bi ni mu demee ñëpp gis nañ ko, mu am ndam ci kaw Bombardier. Modou Lo ñu jox ko Bombardier. Combat bi nag ni mu demee ñëpp gis nañ ko, Bombardier daan Modou Lo. Ama Baldé nag ñu jox ko Tapha Tine. Ama Baldé duma ko daan Tapha Tine, daan ko jël bu kenn mësta gis, jël bu kenn mësta daan poids lourd. Léegi nag comme Modou Lo ak Ama Baldé la amateur yëpp doon xaar, li ci xew ñëpp gis nañ ko, Yàlla ñëw ak dogalam. Combat bi ba léegi mënul taxaw, ou bien ba léegi combat bi taxaw na mais bëreeguñ ko. Te nag amateur yi nag mënuñoo xaar, te Ama Baldé xale la te day liggéey, foog mu jëli beneen combat. Donc léegi Bombardier Ama Baldé nag la amateur yi bëgg, ndax dafa am ñaari mbër yu leen boole. Te tey Ama Baldé nag bu jëlee Bombardier am fu mu jaar ak moom, gars yi dinañ ne ah, comme kii fii la jaar ak Modou Lo, Ama Baldé jaar ak moom fii, vraiment Ama day mérité. Mam bu bëriwul ak Modou Lo dañ naan Ama mi moom roi des arènes bi da koo mérité, parce que daan na ki daan roi des arènes. Moo tax combat boobu vraiment ñëpp ko yàkkamti. Te nag attention, Ama xale la, mais Bombardier mbër mag la, mais mbër la moo xam ne dafa am hygiène de vie bu baax te jóge ci défaite. Vraiment combat boobu daal yàlla na taxaw. Maa ngi nuyu sa invité yi, di la nuyu, di nuyu sa gars yi seetaan sa vidéo bi. Merci Toldo.
Salaamaaleykum. Waaw, Mbaye Toldo, maa ngi lay siyaare, di siyaare gars yi nekk ci live bi yëpp, di siyaare sa invité Serigne Dia Bombardier, di ko ñaanal jàmm. Waa di ko wax ne ñun amateur yëpp ñu ngi bëgg combat ak Ama Baldé taxaw, parce que namm nañ Ama Baldé 2018 ba léegi nii. Waaw, la xaftaanam gëj a tooy. Waaw, comme que combat boobu njarndeem la. Waaw, parce que Ama Baldé, boo xoolee Bombardier, am na lu mu def Pikine, am na lu mu def tamit ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, xam nga, di mag si Ama Baldé. Waaw, kon nag combat boobu noonu daf na combat wax na lu ci laxas dafa bëri, ba pare Tapha Tine tamit boole leen. Waaw, kon nag combat boobu dafa ñor xomb. Waaw, te lu ñor tàbbi moo gën lu ñu gësëm. Kon nag bomb, waaw, daal ñuy ñaan daal combat boobu nga accordé ko promoteur yi gaaw combat bi taxaw. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la féliciter si ndam bi nga jóge. Waaw, di ñaanal Toldo, jaajëf sama gars yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa leen di ziar, di Toldo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu amateuru làmb yépp, di kontaan ci émission yi ngay def, di nuyu sa invité muy champion bi tamit Bombardier. Waaw, doon joxe tuuti rek sunu xalaat ci diggante Bombardier ak kii di Ama Baldé. Ñaari champion la ñoo xam ni dañoo am lu ñu nuróolee, parce que booy xool début carrière Bombardier dafa xaw a mel comme Ama Baldé léegi ni muy defee. Ama Baldé li mu xam ci làmb mooy bu arbitre sifflé rek moom day ñëw def li ko fi indi, maanaam day bëre, moom du reculer. Tey Bombardier ñëw na ba nekk roi des arènes, presque kenn mësul gis fu mu dalal ginnaaw. Léegi nag boo xoolee ñaari style yooyu dañoo xaw a nuroo, mais nag léegi dañ ñëw ba ci fin bi, Bombardier ñu gis ni ñaari dernier combat bi yi nga xam ne ci lañ ko mën a ci laa koy ci nga ko mën a jugé ci combat bu beneen bi muy am, mooy moom dafa ñëw contre Balla Gaye, téye boom xam ne téye boom moo arrangé, mu génn ci avec ndam lu spectaculaire. Ñëw contre Eumeu Sène, xam ni tamit Eumeu Sène yàgg-yàgg day ñëw, mu téye boppam, Eumeu Sène ñëw. Bi Eumeu Sène ñëwee léegi, bi mu Eumeu Sène delluwaatee, moom bi mu gisee ni Eumeu Sène dafa xaw a am problème, dafa dem exploiter, bëggoon a exploiter loolu, far Yàlla sunu borom may Eumeu Sène ndam, mais moo dox ci ko Eumeu Sène ba contact am.
Mais est-ce que loolu dina arranger Ama Baldé mu toog di xaar Bombardier? Non, man gëmuma loolu. Dama gëm ni combat bi su taxawee tey ba Yàlla dogaloon ñu waroon bëri, Ama day liggéey force ak rapidité. Force ak rapidité boobu muy liggéey nag, est-ce que loolu kese doy na pour daan Bombardier? Point d'interrogation la. Est-ce que Bombardier tamit doole ji nga xamante ni war na ko mën a am pour mën a dékku Ama Baldé mi ngi fa ba léegi? Loolu tamit point d'interrogation la. Kon nañu yónni yàgg, mais li wér te wóor daal mooy combat bi Ama, man gëmu ni am na lu mu ciy perte, ndax même su ko Bombardier daanee du yàq dara ci combat am contre Modou Lo, parce que Bombardier daan na Modou Lo, bu ñu fàtte loolu, te Modou Lo daanul Bombardier. Mais daal làmb la joo xam ne bu taxawee yokkute làmb lay doon. Bu fekkee ni ñi ngi koy dox, yal na Yàlla sunu borom dogal mu taxaw. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, am leen jàmm.